Salaamaaleykum yaa Kiné.
Maaleykum salaam maam Samba.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi lay delloo ziar Mbow.
Dañu bëggoon rek ngeen wax ñu ci liggéey bi ngeen di def fii ak solo sim leen amal. Waaw.
Ah, liggéey bi ñoo ngi sant Yàlla. Julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di sant sëñ Babacar suñu sëriñ, ndax moom xam naa ne wax dëgg Yàlla bi mu fi ñëwee ak léegi di ñu dimbali rek ci liggéey bi, bëgg ñu liggéey rek, bëgg benn jigéen di taxawaalu. Xëy rek toog sa kër di xoole ba añ jot, wala nga tëdd rek bañ ne la ñëwal añ nga añ. Loolu sëñ Babacar moo ko fi jëlee. Mi ngi ñu liggéey bu ne mi ngi ñu ko fi génneel, projet bu ne jox nañu ko pour ñu liggéeyal ko, ndax bëgg jigéen ñi mën a kii. Wax dëgg mbay mi moom macha Allah, xañ na nag amoon nañ ab gàllankoor ci ginnaaw bu ndox, waaye Yàlla ak Sëriñ Babacar saafara na ko fi mu toll, ndox mi ñëw na. Ñu bëgg a laxasaayu nag takku ànd ak sëñ Babacar fas yéenee liggéey ba lim yaakaaroon ci ñun mu am ko ci barke Serigne Touba. Sant nañ ko bu baax nag, gërëm nañ ko, di jégalu bu baax nag. Ndogante moom du ñàkk moom, ndog-ndog yi amoon yëpp moom métti nañu torop nag, waaye nag Yàlla jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Dëgg la. Léegi fii moom lan ngeen fii bay?
Fii?
Waaw.
Fii de ñu ngi fii bay fi mu toll soble nii.
Soble ngeen di bay nii.
Waaw, ak supame ñu ngi ko fi bëgg a jëmbat nii.
Ak supame.
Waaw, salaat yi jëmbat nañ ko, mu nga ne woon. Waaw.
D'accord.
Ak nawe. Nawe ji mi nga ne le.
D'accord. Technique gu mbay mu sell mi tamit li ñuy wax ci nasaraan agroécologie, maanaam yéen a ngi koy maîtriser. Ndax dafa mel ni bayum nawet ngeen gën a mën yéen, waaye mbayum noor bi sori woo leen ci woon lool.
Waaw.
Waaye léegi mel na ni yéen a ngi tàmbale nag di mën technique yi.
Waaw.
Sori ngi, yéen a ngi ci sori.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag moom wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Mbayum nawet dong lañ daan man daal, boo xam ne nawet bi jeex na dañuy tëdd ba nawet ñëwaat. Waaye léegi daal wax dëgg Yàlla moom mbayum noor moom ñu ngi ciy góorgóorlu ba daanaka moom bu nawet bi dikkee yaakaar naa ne danañ ci mën a continuer sax daanaka, xanaa far bàyyi kii bi. Bàyyi góor ñi mbay mi.
Waaw.
Bàyyee góor ñi mbayum nawet mi.
Waaw, jublu ci mbay mi.
Waaw, ndax mi daa mel ne moo gën a tane ci jigéen ñi daal.
Moo gën a tane.
Ndax mbayum nawet mi da nga yor machine ak yooyu. Te loolu métti na ci jigéen.
Dëgg la.
Waaw.
Te mel na ni yéen de li ngeen di soxla ci waañ lu bari moom war na fee mën a sax.
Ah waaw.
Waaw.
Li ñu soxla ci waañ yëpp di ko wuti ci marché yi. Moom lañ jëmbat fii. Supame, tamaate, ñaambi, salaat ak basante ak yooyu yëpp am na fi. Kaani xeeñ, kaani salaat.
Kaani xeeñ, waaw.
Limon sax ñoo ngi koy kii di Di wat di jaay.
Loolu lépp. Ah waaw. Waa leen kumba waay, kon Yàlla na barkeel boog.
Amiin, amiin.
Jërëjëf.
Di la sant yow itam wax dëgg Yàlla, ndax ñi ñu booleel ñu ngi leen di sant bu baax.
Ndeysaan.
Ndax ñu ñuy teete di ñu wan yoon wi.
Ndeysaan, dëgg la.
Jéppi wuñ ñu, defuñu ñu neen.
Macha Allah.
Boo amee tardement, gàllankoor, maanaam feebar wala dara, danañ la comprendre, di la toppatoo waale say tool ba nga ñëw.
Macha Allah.
Kon ñu ngi sant bu baax ñëpp.
Macha Allah, jërëjëf.
Ñu fi jaar ñëpp ñu ngi leen di sant.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. Ak sa.